Ni ñuy def Sëñ Tuubaa mooy bàyyi ko xel. Koo xam ne loo am mooma, loo xam mooma, noo mel noona mooma, fuñ la teg mooma. Mooma yooyu nag nu di ko jariñoo ca fam nu noppale, te fa yan ba dikke nag nu daw ko, du ngor ci noonu. Waaw, loolu du ngor ci noonu. Buñ ko fàttee, nan koy bàyyi xel. Daa dëkk ak noonu, di fanaan ak noonu, di yendoog noonu, wóor ne Yàlla ni taqalikoo wut ak noonu. Su nekkee ci lu dul lam doon nag, waxuma ci jaamu Yàlla, loolu ku nekk ni nga koy defee. Waaye lii mu fi bàyyi ten war koo sàmm, ndax moom ak may la yor. Sëñ Tuubaa dafa yor ak may, yor ab sañ-sañ. Ak may mooy fadlullahi, ñu bari danañ ko am. Sañ-sañ nag jamono ji ne kenn la ko ci Yàllay jox. Wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha, waaye wallahu yaxtassu, ixtisaas la, bi rahmatihi man yasha, kenn ko yor. Mayam yooyu nag ak sañ-sañam yooyu nag, moom la liggéey ba moom ko, téye ko, di ko jaaye ab yar ak i teggin akub taalibe bi ak nangu kilifteef.